الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba cey Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki sénégalais yépp, góor ak jigéen, mag ndaw, noo ngi nuyu ñépp, di teg ci nuyoo bi nag kenn ku nekk di la fekk fa nga nekk ci sunu xel ak sunu xol ak sunu làmmiñ, di la baalu àq, di ñaan Yàlla itam, di ci fasaaleel ñépp. Kenn ku ne am na loo séq ak Yàlla sunu borom, muy kenn ki di borom asamaan ak suuf, ki jurul kenn, kenn juru ko, borom mbindeef yépp. Nu koy ñaan ci yërmandeem akuk njéggalam, kenn ku ne li nga séq ak moom mu jéggal la ko. Di ko sant ci xéewal yu bari yi mu nu defal, te moom wax na ko ci Alquranul Karim ni bu ngeen doon jéem a compter li ma leen defal ci ay bien, ay xéewal, du ngeen xam nu mu toll. Waaye nag noonu ñi sukk jébbalu, jébbal suñu bopp Serigne Touba àdduna ak àllaaxira, te jëm Yàlla ji tax, xam na ni xéewal yépp lañ war a sant, waaye bi ci gën ci nun war cee gën a sant mooy boole gim nu boole ak Serigne Touba. Kon boobu la ñuy gën a sante, di ko ñaan itam ci ndigalam, ndax mu ne ñaan leen ma, ma may leen, woo leen ma, ma wuyu leen. Kon jëmmi ñaan Yàlla gi doon na loo xam ni, jëmmi ñaan Yàlla gi doon na loo xam ni ak jaamu Yàlla la. Loolu ñi am lu ñu yër xam nañ ko. Addu'a muxul ibaada. Ñaan Yàlla mooy yuurug jaamu Yàlla. Ñaan mooy yuurug jaamu Yàlla. Kon noo ngi koy ñaan. Ñaan nag la ñuy def ci sunu xemmemtif ak ndigalam Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mii nekkal fii ci boppu lislaam bi, Yàlla yokk aw fanam, may ko wér, boole ci li ko neex, yàggal ko fi. Loolu ba mu fi toogee ba léegi, ba mu fi bis ba mu fi jëkkee toog, nii leen ko daan ñaane ba tey ji ñuy wax yéen. Ku yàgg dégg waxtaan yi dégg nga ko. Yàlla na bokk ci li koy neex, Yàlla yàggal ko fi, mu eggale mébétam ci liggéeyal lislaam ci toolub lislaam bii ñu dénk sëriñ bi, te mu daje ci ngërëmu sëriñ bi, nu ànd ko moom. Bu loolu jàllee, noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di dellu di ñaanal ñi Yàlla teg ci bopp réew mi, ñu jiite ko ci daahir, Yàlla kàttana leen, sàmm leen, aar leen, tawféexal leen ba yaakaar yi ñu am ñoom ak yaakaar yi nit ñi am mu bañ a tas, bi xurmatal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barki Cheikh Khadim. Tey nag gëj ngeen a dégg ñu yëkkati kàddu, ndax su ma juumul 10 at ci ginnaaw ba léegi ñu yëkkati kàddu saa su nekk daan wax ak di alerter ak di joxe ay conseil ak di artu ci doxinu réew mi. Am na baat bu siiw ngeen daan dégg di ko wax ci télévision bi ci Saxum Touba ma, te mooy am nii ba tey ci YouTube bi, ñu ubbil ko chaîne bi muy Saxum Touba seetu murid yi.
Daan nañ wax naan le Sénégal est mal géré, les Sénégalais sont mal protégés. Loolu ñu yàgg dégg waxtaan wi, dégg nañ ko ci nun. Nu nekk ca, nekk ca, nekk ca ba lii am di am, nu di ci xalaat, di ci wax, di ci dox ni ñépp, ba sunu Borom defal nu tawféexi tey changement bi am. Loolu nag, bu ngeen gisee ngeen toog ab diir léeg-léeg mu xaw a yàgg du ngeen lu dégg. Bu njëkk mënuñu woon a toog noonu rek di gis yooyu te duñ ci wax ak li ñu xalaat ni moo koy saafara ak lii war a doon résistance. Léegi nag, ginnaaw loola jeex na nag, léegi li ñuy xalaat, Yàlla xamal nu ko wala nu yéene ko wala nu xam ko, war koo participer, du doon lu ñuy mën a wax ci média yi rek muy dem noonu. Déedéet, ña ko war a dégg rek ñoo koy dégg nag ngir mu doon njariñ. Bokkul ak ba nga xamante ni bii li ñu doon wax ñëpp dañ ko war a dégg ngir nu bokk xeex bi ànd ko. Léegi xalaat yi nu am ni ko ñëpp amee ak yéene yi, loolu dootu doon rek loo xam da koy wax ci média yi muy jàll. Loolu du doon ay conseil kon. Waaye nag léeg-léeg itam kàddu du mën a bañ a jóg, te li ko waral mooy lii may bëgg a wax ci kanam. Bu ngeen teewloo li waral sama kàddu yi tey, bala ma ci dikk nag, dinaa sant ñi nekk Conseil constitutionnel, ndax damaa defoon ñaari vidéo ci ginnaaw, avant élection yi ak après élection yi. Avant élection yi, wax ni seen jéego yii de ngeen def, waa Conseil constitutionnel, les sept sages, rafet na lool, ñëpp bëgg nañ ci. Waaye man de, bala ma leen a félicité, bala ma leen ndokkeel, ñu dem ba ci cëppaandaw ga, li ngeen tàmbali ngeen eggale ko, mooy élection yi jeex, am demee ni mu war a demee, ngeen rek proclamer résultat yi, dara bañ ci am ci lu ñuy jàmbat. Loolee nag am na. Kon nag tey jii nag mën na ni jërë ngeen jëf, ñëpp a ngi leen di sant, wala man maa ngi sant ba noppi itam ñi ngi leen di ñaanal. Waaye nag engagement bi gën a yokku ci gën a ñoŋal li nga xam ni moom mooy liy doxal mbir yi ni mu war a demee. Waa Conseil constitutionnel kon gàcce ngalama. Bu loolu jàllee, ngeen baal ma, ñu dikk nag ci loo xam ni waxoon naa ko ba tey itam, ni woon président bi duma ko félicité. Félicitation dafa am lu ko tax a jóg. La may def duma ci deñ, mooy ku koy wax da nga ko war a ñaanal ngir li nga xam ne moom la sumb, Sénégal sumb ko, mu ne ci kanam, mu sotti, muy ndam ñëpp teg seen bët. Bu boobaa la ñuy wax félicitation, ndokkule, jërëjëf. Fi ñu toll ak ñaan la soxla, waaye félicitation mënagoo ko wax koo xam ne day soog a tàmbali. Waaw, am te kon peuple Sénégal ñoom am nañ méritu félicitation, ndax lañ doon def, résultat bi moo indi lii. Ndax démocratie indiwu fi lii fi am tey, changement bi démocratie indiwu ko fi. Ndax bu fekkoon ne démocratie la, deret du tuuru, dara kenn du fi yàqulu dara. Kon at yëpp dana nekk ci jàmm ak salaam, def élection génn. Waaye li fi faatu ci bakkan, li fi yàqule ci nit ak réew mi, angoisse bi ñu doon dund, psychose li ñu nekkoon, nga xam ne stress bi ñu doon dund, loolu yëpp manque de démocratie moo ko indi woon. Li fi am tey, résistance moo ko indi ak peuple bu soxla boppam. Ndax ki fi nekkoon, man xawma li des ci dundam nan lay tëdd di nelaw ak fu mu mën a nekk, nan lay tëdd di nelaw. Damay toog di ko xalaat. Boo xoolee dégâts yi mu fi def, njaaxum yi ak bañ gi mu bañ Sénégal ci saax-saaxe alal yi ak ñi mu jëflanteel ci bitim réew ci ay yëf yoo xam ne ay contrat la, ak ginnaaw bi muy bëgg a dem rek giraawale yi mu fi def, nga xam ne boobu 10 fan sax li ko fi dese matu ko. Man as gor su defee loolu, nu muy mën a nelawe? Su des gor, su des gor, nu muy mën a nelawe fu mu tëdd dina ma jaaxal. Bañum réew itam mënut a weesu loolu, di génn sam réew, di jéem a fakkastal ña fay toog ak di jëli décision ki décret. Waaye la ko jiitu nag nga def lu ko gën a garaaw fopp. Loolu du ma ci sori ndax day yàq suñu temps. Xam naa daal lu ñi fi nekk lu ñu war a bàyyiwaat xel la, ndax mbir yooyu moom wërte naax saay noonu rek. Bokk na ci contrat bi peuple bi signé woon ak ñi fi nekk, mooy loolu ak kum ci mën a doon, ndax du nit lañ ko defoon, waaye askanu lëmum lañ ko def. Tey ay bakkan nga tëdd.
Am na ñoo xam ne ay laago lañ, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Léegi nag, ngeen baal ma, li indi waxtaan wi mooy dafa am benn audio boo xam ne dañ ma ko yónnee démb, ndax lu bari yu mel noonu dama koy jot. Ma dégg ko, déglu ko ba mu jeex, ma xam ni kii wax lii jigéen la. Soxna si wax lii pesewul poids am, diisul kàddoom, du loo xam ni day engagé fa mu bokk ñëpp, engagé wu leen, du lu am solo ndax engagé wul communauté ba mu bokk. Moom itam xam naa ni background am des na, amul high level au niveau, waaw, dese na ko am. Te kon nee na da koy dugal ci benn amicale des femmes catholiques yu nekk ku ñuy wax Daba. Xam naa ñi nga cay waxtaan ci biir, waaye jombul sax ni ma xamee chrétiens yi, buñ ko déggee ci groupe ba wala ñeneen, dinañ ko ni yow de lii jërul woon yëkkati kàddu nag, ndax ñoom ay borom bi tet lañ, nit ñu maandu lañ, ñu honnête lañ. Kon lii mu yëkkati ak lii muy wax, danaa ko teg ngeen dégg ko yéen ñëpp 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 ngeen dégg ko. Ma soog a ñëw nag indi ci ay leeral ci li mu wax, ay leeral ci li mu wax. Waaye soxna si daal, audio bii dégg nañ ko ànd déglu, ngeen dégg li mu wax ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi muy wax ba egg ci ni dinañ créer benn kuréel gu nekk ci biir présidence, banqaas boo xam ni day saytu lu jëm ci diine, waaye itam day saytuwaale lu jëm ci ñi diplômé ci wàllu arabe, am diplômé arabe. Moom nag dafa am amalgame bu mu def moom soxna si. Mënuma cee sori, damay bàyyi ngeen déglu ko ba noppi. Bu ngeen ko dégloo, ngeen déglu li nga xam ne leeral yi ma ciy indi. Kon nan boo ko déglu ko moom soxna soosu ak audio boobu.
Allô Daba, ma fille, comment vas-tu? Ça va? Voilà, gis nga li ma la yónnee noonu, sunu communauté amicale femme catholique yi ci lañ ko dugal. Xam nga déglu nga Jomaay, conseil des ministres, déglu nga ko. Wax na ci kii ci arabe, arabophonie, les arabisants, ñi nga xam dañuy langue, jàng langue arabe. Xam ñooñu ay musulman lañu. Buñ ko jàngee ba pare, léegi am na direction bu ñu leen di ubbil, structure bu ñu leen di ubbil foofu ci présidence, nga xam ni ñoom bu ñu paree ak seen diplôme dañ leen di caser, jox leen liggéey. Wax na ci ñoom, ci arabe yi rek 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 la wax. Quand on parle d'arabe, on parle de musulman, mais benn yoon relaté wul côté chrétien. Murit bi ci arabe ba lay jàng, tijaan bi ci arabe ba la, laayeen ni partout ñoom ala. Comme moom bu waxee ci arabe yi yem ca rek, déjà mi ngi def du favoritisme pour les musulmans. Et pendant ce temps, on est dans un pays laïque. Kon ñun catholiques yi, fiers d'être catholique, ana sunu place kon ci élection Jomaay bi? Xam nga ba mu waxee côté arabe, arabe langue la boo xam ne ñoom dañ koy utiliser ci seen diine, comme chrétien ni ñu doon utiliser latin, grec. Donc war na laalaale itam con kii catholique yi ni pour nos frères wala nos parents chrétiens là, ñun itam dinañ def lii pour ñoom, nangam ak nangam. Mais waxu ci, waxu ci. Voilà, dem na Touba ba tey demul seeti monseigneur. Waaw, te ñun taxawaay kat, ñun chrétiens yi, taxawaay biñ taxaw noonu di ko xeexle ci dialogue boobu Macky Sall bi, il y a que le chrétien qui a osé dire la vérité en faveur de Ousmane Sonko et de Diomaye. Moo tax gis nga man damay suivre actualité ba pare nag, boo dégloo bu ñu waxee di nga am loo siy tirer, looy comprendre. Nii mu bëgg commencer nii, ça va fausser beaucoup de choses, parce que nous les chrétiens aussi, on se laissera pas faire. Moi je suis chrétienne catholique, mais dama dem votel ko. Ay catholique yi catholique yi, musulman yi musulman ñoo ko. Kon bu tuddee waa arabisant yi rek, war na tudd côté chrétien. Moom il a mal démarré. Ni mu bëgg démarrer nii, c'est un faux pas. Il faut que mu rectifier ko.
Sinon opposition am dana bare torop torop ay chrétiens, parce que on est là, on n'est pas majoritaire, on est minoritaire, mais on est là, on est des Sénégalais pur sang, comme moom Diomaye, comme yow, comme man, pour keneen ak keneen ak keneen. Mais tu peux pas, dans un pays laïque, parler pour les musulmans et ne pas parler pour les chrétiens. Balaa ngay dem bay yegg Touba, Monseigneur est là à deux pas de chez toi, demuloo fa. Nga def d'une pierre deux coups, dem Touba, jaare noonu dem Tiwaawoon. Boo ñëwee le lendemain, da nga war a dem fii ci catholique yi. Ñun nag, nous les catholiques, on se laisse pas faire de Diomaye ni mu démarré nii nii nii. Je sais pas qui le conseille nii nga Sonko mooy diriger ci suuf nangam ak nangam, mais du lu ñu yaakaaroon ci ñoom de. Man dama commencé am déception, c'est vrai. C'est pas par rapport ak yor dëkk bi, mais division bi entre le chrétien et le catholique, bu rectifié wul, ça va se creuser. Loolu la moo tax ma yónnee la kii bi nga liir ko. Man dama leen di topp de, dama leen di topp tous les jours.
Waa, ginnaaw bu ngeen ko déggee, soxna si dafa daanu jël bu rëy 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 rëy, ndax moom dafa jaxase, dafa jaawale làkku arab ak diine lislaam. Dëgg la, diine lislaam ci ki ko Yàlla wàcce ab arab la, arab lay làkk. Waaye nag diine tënkuwul ci làkk 100%. Am te kon munoo cee bokk dëgg-dëgg te déggoo ko wala jàngoo ko ngir am loo xam ni dinga ko ci mën a jëfandikoo. Mais daal li am solo ci cadre fii muy waxee daal, moom soxna si, président Bassirou Diomaye Faye bi muy wax, xelam sax flirtewul lii soxna si wax, te loolu mën naa koo firndeel. Mooy soxna si dafa wax ni, dafa wax te tuddul chrétien yi, dafa wax ba noppi ñi mu bëgg a jàppale recaser leen mooy ñi am diplôme arabe. Waa léegi soxna si, li ma la laaj mooy, yow nee nga képp koo xam ne jàng na arabe rek automatiquement jullit la. Loolu moom duma ci sori. Sénégal gi nga nekk rek, communauté libanaise bi fi nekk, buñ dee 100, jàppal ni 40 yi ay catholique lañ te ay arabe lañ pur sang. Communauté libanaise bi ne fii, arabe lañ di làkk arabe, te li ci ëpp ay catholique lañ. Donc foofu soriwuñu fi. Fi ngay waxee nag, ñi tax ñuy wax ñoom ñu diplômé ci arabe ci Sénégal moom ay jullit lañ, waaye nekk gi ñu nekk jullit taxul woon président bi di wax. Président bi mi ngi doon wax ci cadre domaine professionnel, domaine professionnel la doon wax, ci wàllu liggéey ak ku jàng ba am ay ijaasa, foo ko mën a jànge dip sénégalais am àq ci ñu recaser la nga nekk ci. Ñiy jàng arab nag, lii amalgame bi wala li Sénégalais yi dal Sénégalais yi metti na trop. Ñu ci bari jàpp nañ ni suñ ne nit jàng na arab rek wala alxuraan rek wala diplôme lii la rek, jàpp nañ ni daa war a jiite ca jumaa ja rek. Loolu rek la ñuy jàng ci arab. Ñoom jàpp nañ ni langue arabe li ñu ciy jàng rek mooy jiite ca jumaa ja, takkub sëy, ngénte, nangam, tudd doom. Déedéet, bu leen fàtte ne les arabes européens yi bari na xam-xam yu ñu yor yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci arab yi. Loolu du ma ci sore, xam ngeen ko. Biñ colonisé adduna bépp, musulman yi ba ñëw Espagne, Andalus, gis ngeen xam-xam yu bari européens yi ñu ngi ko jëlee ci arab yi. Donc li ma bëgg indi fii foofu leeral mooy, soxna si, yaa ngi ñi mel ne yow ñëpp ngeen xam ni làkku arab, xam-xam bi ñuy jàng ca Sorbonne, di ko jàng ca Manhattan, di ko jàng ca Boston, di ko jàng ca Berlin, di ko jàng ca Angleterre, xam-xam boobu la ñuy jàng ci réewi arab yi. Ci arab nag lañ koy jànge. Égypte doy na ci leeral. Arabie Saoudite gi nga xam ne nekkoon naa fa, mënees na ko ci jël exemple. Kon bu ñu waxee loolu mooy président dafa gis ni arabophone yi wala ñuy tuddee arabisant wala arabophone, ñi jàng arab am diplôme arabe, dañoo yàgg nekk victime ci jamonoy Senghor ba léegi. Certes am na ci ay benn benn yu ñu daan jël, ñi nekk ambassadeur, ñi kii fii, ay benn benn, mais boo xoolee globalement li am ay diplôme jóge ci réewi arab yi, ay junni junni Sénégal lañ am droit ni keneen ni ki génn Sorbonne ni mu amee droit, ni la ki génn ci réewi arab yi amee droit ci am liggéey. Lenn nag doon obstacle bi mooy langue France bi nga xam ne làkku français bi nga xam mooy officiel Sénégal, ñu di ko jëfandikoo.
Lii rek moo doon différence bi. Ñu waroon ko réparer bu yàgg yàgg nag. Réparer wuñ ko, réparer wuñ ko, réparer wuñ ko ba projet bii ñëw, ñu xalaataale ci ne kon victime yooyu victime lañ, injustice boobu nañ ko réparer. Foofu lay wax ni ñi nga xam dañoo diplôme ci arab, danañ leen jël, évaluer seen diplôme, recaser leen, ñu yem ak ñi nga xam ne ñoo jàng français ak fu ñu ko mën a jànge. Ma jox la ci benn exemple. Fi ñu toll, yéen xamu leen ni médecine, géographie, loo yaakaar, xam-xam boo yaakaar rek, xeetu science arabe am. Man mii di wax ak yow nii, dinaa la jox exemple, soxna si. Bi ma jàngee li ma war a jàng ci diine ba noppi ci Tuubaa gi, alxuraan ak lépp, jàngi naa bitim réew, def naa Arabie Saoudite 11 ans, l'université le plus moderne du Golfe, université Roi Saoud, fa laa jàngee ba am sama maîtrise en communication de masse et relations publiques, mass communication and public relations, ci laa am sama maîtrise. Pourtant boo ma gisoon fi mu toll, da nga naan xoolal sëñ bee nangam nangam, kee nangam nangam rek ngay wax. Maag junni nag yu mel ni man, ñii am nañ ci agronomie diplôme, am na ci ñoo xam ne ay médecin lañ, am na ci ñoo xam ne ay ingénieur lañ, loo xam ne ci arab lañ ko jàng. Ñooñu nag bu ñu mësaan ñibbisi nag, làkk bi ñu ko jàngee tax na kenn du leen intégré. Ma jox la beneen exemple. Boo demee ci wetu présidence, fi jàkkaarloo présidence, sës rëkk ak building, amoon na ministère bu ñuy wax ministère de la modernisation de l'État. Abdou Diouf ci bi mu fi at yu mujj yi mu fi nekk moo ko créé woon. Rakkam ju mbokkal ndey ak baay, Maguette Diouf, moo doon ministre bi, moom lañ faloon ministre de la modernisation de l'État. Man sama diplôme bi ma am, fa lañ ko évaluer, def ko hiérarchie A3, bien que sax ëpp na ko par rapport ak la nga xam moo ne ci biir. Foofu lañ doon évaluer diplôme bi ci jamono yooyu. Ministère boobu dafa tas, amatul. Dama ni sax président Diomaye, lii ñuy bëgg a xalaat ci biir présidence, bu ñu ko mënoon a yokk, ndax diine toll na foo xam ne Sénégal, mbir moomu toll na foo xam ne Sénégal, ministère des affaires religieuses tout court, ba noppi seet nag expérience ba amoon ca ministère de la modernisation de l'État boobee, ñi ci nekkoon, même bu ñu retraité, ñu gis leen, concerté leen pour lii ñu bëgg a def, muy intégrer les diplômés arabes ci biir fonction publique bi. Yaakaar naa ne du am foofu, dina am benn expérience bu fa am boo xam ni ku fa dem, ña fa nekkoon dinañ ci mën a participer. Muy ministère de la modernisation de l'État bi fi nekkoon à l'époque, jamonoy Abdou Diouf, te Maguette Diouf jiite woon ko. Fa lañ doon évaluer diplôme yi soo ñëwee. Soxna si, loolu li tax ma doon ko wax du dara, xëy rek mooy won la ni am na ñoo xam ne ci biir Sénégal fi ñu toll nii ay agronome lañ. Am na ci nag ay benn benn yu ñu jël, benn benn la wax, benn benn yoo xam ne jël nañ leen, parce que xawoon nañoo demoon nañ ba làkku français yi ñu am luñ ci maîtriser, su ko defee ñu mën leen a intégrer. Mais ku masaan ñëw, diplôme boo mën a yor, bu fekkoon da ngay defar avion sax, mën a defar avion sax, dañ lay yóbbu nga jàngale ji ci école yi rek, jàngale arab, langue arabe rek ngay jàngale ji. Soxna si, kon jàng langue arabe rek, bul dégg ñu ne jàngu arab rek nga di diine la, déedéet. Loolu erreur mënu koo weesu. Te yow ci cadre boobu nga waxee, te président waxewul ci cadre boobu. Ni nga ko bëgg a indee it xaw naa doy waar trop, ndax da nga bëgg a indi maanaam diggante jullit chrétien. Déedéet, loolu c'est révolu, lu weesu lu jàll bu yàgg la, suñu borom musal nañu ci. Gis-gis bi nag dafa gàtt lool, nga baal ma. Xam naa soxna Daba mi ngay wax ak ñi ko waxal moom, bu ñu xoolaatee mbir mi dañ leen lii moom juum nga ci, di nga ko jàngate. Beneen bi topp, nee nga te même président Diomaye, bu fekkoonte ni bi dafa tudd alxuraan ci biir daaray alxuraan sax, ci direction boobu ñuy wax dañ koy créer, bu doon daaray alxuraan dañ leen dimbali, wax na ko ci biir. Mais daaray alxuraan bu leen jàpp boo jàngee alxuraan rek, dafa am ñoo xam ne dañoo jël alxuraan def ko métier, profession, ni keneen jëlee leen def ko profession. Ñooñu noonu lañ defee seen alxuraan, jàngale ko ak jàng ko di profession. Di sénégalais nag yu mat sëkk, dara manqué wu ci ñoom. Àq ji nga am yow, ma am ko, keneen am ko ci Sénégal, ñoom ñu am ko. Ni ñuy war a toppatoo école publique, ñu war a leen a toppatoo noonu, ndax dañuy fay impôt, di sénégalais, bokk ci réew mi. Même bu dee dañu jàngale alxuraan, dañoo am ay droit. Léegi nag bu fekkoonte ni da nga ni loolu, bu fekkoonte ni catholique man la, kon bis buñ gisoon, bis buñ demoon, gisaguma ko nag, waaye bis buñ demoon ba gis ni am na daara yoo xam dañu jàngale bible, ñu ni daara bible ji nekk Kër Massar wala daara bible ji nekk fee, wér na ma ni li ñuy jox daara alxuraan yi dañ ko jox daara bible, nga xam ni bible dong lañ fay jàngale.
Bu fa amoon it, li ñuy defal daara alxuraan yi rek lañ leen di defal. Ak lii ak lu bees li xew rek laa wax, lu bees lii xew. Te ñëpp xam nañ réew mi ni muy tëddee ak subvention yi ca jamonoy colon yi ak yi fi am yëpp, yoo xam ne ay contrat ngi fi ak yoo xam ni ay faveur la, te xam nañ ko ci wàllu suuf ak wàllu leneen ak leneen ak leneen, te kenn mësu cee wax ni lii wala laa. Kon égalité des chances, ñu yemale ñëpp, kenn ku ne la nga war a am nga am ko. Bu dee dëkk bi dafa am 1000 nit, ñu jox ko lu tolloog 1000 nit. Bu fekkee dëkk bi dafa am 100 nit, ñu jox ko lu tolloog 100 nit. Kon soxna si, fi ngay waxe président waxewul foofu. Ñaareel ba, yaakaar naa jox gëdd communauté chrétienne mënut a weesu. Xam nga ministre de l'intérieur ban ordre protocolaire la am ci état bi? Ministre de l'intérieur, maqaama mi ministre des affaires étrangères am ci bitim réew, moom la maqaama mu ko raw la ministre de l'intérieur am ci biir réew mi. Daanaka mooy lépp. Te xëy na sax lii ñuy bëgg a créer moo tax, waaye lu ko jiitu naka jëkk ministre de l'intérieur lu jëm ci mbirum culte di diine, loo xam dana ci dugg, te bii itam loo xam du ci génn, ndax yi ñu fiy organiser ci diine yépp fu mu jaar loxoom dugg ci. Kan lañ ko jox? Général bu jàmbaare Jean Baptiste Tine, di chrétien. Xanaa soxna si kon keroog ba muy dem Touba, ku mu àndal? Moom la àndal. Ba muy dem Tivaouane, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon nag teel ngaa wax lool. Yaakaar naa lu toll ni ministre de l'intérieur, ku ko jël jox ko ku bokk ci communauté boobu, bàyyi nga leen xel. Te boo delloo ci discours indépendance bi, dellu ci nga xool, déglu président bi muy wax li mu wax ci mbirum ñi nekk am diine ci réew mi. Am maa fee la jëkk dem ak jëkk dem foofu nag, yooyu moom c'est des balivernes. Jëkk naa dem fee, jëkk dem fee, loolu vraiment duñ ci sori. Waaw, fii la waroon jëkk dem ak war naa dem fee ba mu fa dem, loolu l'essentiel wax ci li am solo mu ëpp solo, te li ñàkk solo nga bañ cee wax. Ku ne xam na li war a am. Kon loolu bëggoon nañ ko wax. Li ci des nag mooy jaawale gi nga jaawale diine ak làkku arab. Loolu na ci Sénégalais yu bari bàyyi xel, na ci Sénégalais yu bari bàyyi xel. Ñaareel ba itam, bëggoon naa wax ni tey ñi nga xam dañoo jàng ci wàllu français, ñàkk gu ñàkk xam ak teqat legoogu différencier, bari na ñoo xam dañoo assimiler civilisation occidentale ci njàng meek col geek wax ji. Boo leen noonu tey déqale sax fa la Mamour Anta Sali nekk wala fa la Lat Joor nekk, héros national, ñu nuy dàqalee dàqalee. Ba leen ne Poroxaan, ñu Poxoxaan, duñ wax, duñ bëgg wax sax war na er yi Poxoxaan, Poroxaan ñun la Poxoxaan, waaw. Nœud papillon, cravate, nangam nangam, bref. Noonu ñu amee complexe nag, lenn du ñëpp de, noonu ñu amee complexe ñenn ñooñu Sénégalais yi, ndax jàng gi ñu jàng français ak assimilé civilisation occidentale, ni la lenn ci Sénégalais yi jàng arabe amee complexe yenn arabe yi. Soo leen waxee ñu la Ibn Taymiya nangam nangam, waaw, yooyu loolu day loo xam ni soo leen waxee ñun la Ibn Taymiya di ni ñenn ñi melal lu xeeb seen askan wala seen der bu ñuul wala seen civilisation wala seen culture. Ba ma dégg ci barki dem rek kuy wax ci wàllu sol gi président di sol ak ni mu doon doxee, ree jàpp ma. Ba ci wax ji ngay wax ni am na ku ma dégg ci télévision démb rek mu ci posé question naan li ko jaaxal mooy direction des affaires religieuses. Te direction des affaires religieuses bu ñu ko defoon biir présidence wala ñu def ko ministère, mais néew ñu direction des affaires religieuses musulmans, waxuñu loolu, direction des affaires religieuses tout court la ñu wax. Mais loolu bu ñu ko waxee nag mooy diine bi yëpp ci lañ bokk. La ca chrétien yi war a am danañ ko ci am, la ca jullit ñi war a am danañ ko ci am. Kenn distingué wul, dañ ne direction des affaires religieuses wala département, moo xam nu muy tudd ci présidence wala ministère wala leneen. Te loolu amagul ba nga gis ni lii lu wuuteeg loolu am na. Kon dëgg teeyoon baax na ci. Am na ku ma dégg nag ci télévision muy wax démb, dama reer fa ma jàpp, ndax dama yaakaaroon ni background war naa wees foofu. Mooy ñoom ñu ci bari xamuñu histoire Sénégal. Arabisants yi, arabophones yi dañoo nekk yàgg a nekk victime ginnaaw bi ñu jàngee ba noppi, kenn dàqu leen a jàng. Ñu am ay diplôme ci xeetu xam-xam yëpp, ñu am ci diplôme xeet bu la yaakaar nag, surtout agronomie. Am na koo xam ne Égypte la génne, 7 ans mi ngi ci biir réew mi, bokk na ci ñi gën a mën, ñi dàq ak mbirum mbay, agronomie, ba léegi mi fu ne yóbbu na fa dossier, mi ngi wëndeelu. Xëy na balaa yàgg loolu dina jeex. Lu mel noonu lañ la wax.
Ki doon laaj nag ne lu tax ñu tudd arabe, diplômé arabe, boole ko ci li ñuy recaser, day mel ni kon dañ leen a ségrégation day am, ndax kon ñoom la ñuy wutal liggéey bàyyi ci. Déedéet, dañuy réparer benn injustice bu amoon. Au contraire, ñoom des années, pendant 20 ans, 30 ans ci ginnaaw, ñi ngi ay victimes lañ, ñu marginaliser leen, ñu nekk fële, kenn boolewu leen ci, malgré ñoom kenn dàqu leen jàng, te xam-xam bi ñeneen ñi jàng lañ jàng. Foofu la wax ji nekk. Moo tax mu tudd ni les diplômés arabes. Bu ko defee nag ñeneen ñi naan lu tax ñu jël, pourquoi ñu am na yeneen diplôme, mais ñi nga xam ne ñoo nekk fonction publique mat nañ 100 000 bi. Ci ban diplôme la? Ci français. Ñee nag boo leen xoolee mutuñu sax 1000 personnes yoo xam ne ñu ngi liggéey te ay diplôme lañ. Moo tax bi mu posé question bi télévision bi, dama ne kii est-ce que c'est kii war na toog ci plateau di wax? Nee na direction des affaires religieuses tiitalu ko, jaaxalu ko, loolu normal la. Mais liñ ci boole les diplômés arabes ñu recasé leen, ñooñu dañoo nekkoon ci injustice, muy réparer injustice boobu, bëgg leen a won ni leen loolu dafa war a jeex. Mais le fait que nee na dañ ko def, tudd na président, tudd diplômé arabe rek ak nangam rek, am ñu daal di funki fi saasi. C'est dommage avec la vision, yenn vision sénégalais ak ñenn ñi toog ci yenn plateau yi. Bu la ngeen di waxati poser quelque question, da ngeen di xool bu baax, réfléchir langue bi nga xool bu baax a baax li ngay wax. Waaw, nan la ségré, nan la ñuy jëlee ay diplôme? D'ailleurs diplômé arabe yi boo leen comparé ak ñi jàng français, ñee 100 000 lañ, ñii rek ay junni, ay quelques junni lañ. Kon kay favoritisme amu fi, ségrégation amu fi, wutal ki liggéey bàyyi kii amu fi. Au contraire, am na ñoo xam ne bu ñu leen jëloon sax tey jii 3 ans la ñuy liggéey daal di retraité, ndax boobu ba léegi ñu yegg seen i diplôme ci xam-xam yi ñu am te liggéey. Boo leen jëloon tey jii seen xam-xam li muy bari bari, bu ñu leen yokkalul 4 ans la ñuy am daal di retraité, te boobu ba léegi xeetu xam-xam boo jàng nañ ko mi ngi ñëw. Loolu laa ci doon bëgg a leeral. Li ma doon wax léegi ci complexe gi rek, ci entre ñi jàngi français te am complexe tubaab yi ak occidental yi, ñi ko am ci wàllu arab, dëkk di sénégalais jàngi arab ba ñëw dem ci réewu arab yi ñëw, nga xam ni foofu dama ciy leeral tuuti rek. Mës naa ko wax ay yoon yoon ni leen mbooleem ku jàngi woon arab ba ñëw di dingat mag ñi fi nekk, wala nga leen di contre, wala nga naan dañu nekk bokkaale, wala li ñu nekk du diine, shirk la, nangam nangam la. Ñi koy wax ñëpp, waxuma seeni maam de, waaye mboolem koy wax ci Sénégal nii, baayam bi ko jur ci loolu la juddu, ci tariixa la bokkoon. Moom mi koy wax, keroog bi ñuy jëli waajuram kër, bi ñuy jëli waajuram bu jigéen, sëy ba nañ ko fase, ci tariixa lañ ko, ci tariixa la jaare. Baayam amoon na wasila, te baayam boobee itam mënoon na ko def loo ci leneen, waaye baayam boobee moo ko dugal ci daara, moo ko saytu ba mu doon li mu doon. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg ni kon li ñu nekkee léegi shirk la, loolu bokkaale Yàlla wala nangam, kon jàppal ni sëy ba bañ ko fasee kon dafa araam, te bu araamee lu ci juddu day araam. Kon sëy ba ginnaaw ñi waxuma la maam yi de, waaye ay baay rek ku fi nekk di wax rek, sa waajuru góor am na fu mu bokk, am na tarixa bu mu bokk. Keroog ba ñuy wuti soxna sa di ko jëli ak ba ñuy takk sëy ba, ña ko def waa tarixa lañ, ay suufi lañ ca jàkka ja, guro gaag lépp. Bu fekkee nag léegi liñ def lépp ñoom baaxul, bokkaal la, kon nañ ko defee woon baaxul, te lu baaxul araam lay doon, te booba lu ci jóge day araam. Noonu rek la, lu simple la, kooku jërul sax dugg ci téere yu bari di wër. Ñaareel ba sa waajur woowu ba ca nit juddoo ca loolee, waajur wa mënoon na laa def loo ci leneen, moo la toppatoo, di la saytu, di la saytu, di la dugal alxuraan, di la jàngal ba nga egg fi nga egg. Léegi nag complexe yi de gi daal ñenn ñi demoon France ak ñi demoon Europe, du ñëpp de, 20% wala 30% ci ñi mu dal, ba nga xam boo waxee ñoom Poroxaan ñu ne Poxoxaan, nangam nangam, nu papillon assimilé dugg fii génn fi. Loolu ni mu dalee arabisant yooyu wala arabophone, yenn arabophone yi, boo waxee ñu la Ibnu Taymiya loolu nangam nangam, loolu nañ dellu ginnaaw xool bu baax rek. Seen waajur yooyu bu fekkee ne faatu nañ kon léegi te dund ci loolu li ñuy dingat di ko contre, seeni waajur ci lañ dund 70 ans, 80, faatu nañu. Léegi seen waajur ci lan lañ nekkoon? Ginnaaw ñoom dañ doon bokkaale, ci bokkaale la, ci lañ judd, ci lañ def lépp. Kon léegi seen waajur yooyu kon ci ban situation lañ nekk ni fi ñu toll nii ci barsàq? Waaw, ban situation rek munu leen ma ni 100 ans yi weesu yëpp ñi fi nekkoon ci lu baax ba indi fi lu baax lépp ci mbokkaale lañ nekkoon. Kon li ñu doon def lépp c'est foutu, lépp dafa araam.
Kon lépp araam na, jeex na. Ca ña koy wax laa wax nag, ca ña ko gëm di ko wax, ca ña koy gëm laa wax di ko wax. Waxuma ni loolu fa, dama ne ci ñi ko gëm di ko wax ak ñi nga xam dañuy jéem a diŋat mag ñi ak di jéem a tarixa ak di waaw loo wax ñu la bokkaale. Ku ci nekk daal, yéen maa ngi leen di wax ni Sénégalais fu ngeen dégg di koy wax, laaj leen ko ni ko sa waajur bi muy jëli waajur bu jigéen, sa waajur bu jigéen moom ci tarixa sàngam la bokk. Keroog bañ demee ca jàkka ja, bañ koy fas, nañ ko fase, kon dafa araam. Ba ñuy tudd doom ci kon dafa araam. Ba nga gane àdduna lépp dafa araam. Kon yow loo doon yow léegi? Ban statut ngay am yow léegi? Kon waxuma ni, waxuma kenn nag, waaye képp ku jàpp ni yow laay waxal ci sama wax ji, jàppal ni yow laay waxal, waaye waxuma kenn nag. Waaye ku leen ko waxee daal, laaj leen ko ne yow de sa waajur ci tarixa sàngam bokk, sa waajur wu jigéen te bañ koy jëli waa tarixa ko defar, waa suuf, waa suuf yi, waa ahlu suuf yi ñoo ko takk, ñoo ko indi ba nga juddoo, ñoo la tudd, ñoo la, ñoo la, ñoo la, ñoo la. Kon loolu yëpp dañu doon def lépp aram na. Kon yow léegi ban statut ngay am yow léegi? Ban statut ngay am léegi yow mi wax loolu? Sa waajur itam, maanaam ku ci bu ci kenn am naqar, mboolem ku ngeen dégg muy digat ak di wax yooyu, baayam bi ko jur la jëkk a tàmbali dal ci kawam. Li muy wax lépp ci baayam lay dellu. Bu fekkee ne baayam bi mu dellu ci maamam. Mboolem ku ngeen dégg muy dingat mag ñi rek, jàppal ni mag ñi muy wax ci baayam bi ko jur la jëkk a tàmbalee dingat, moom la jëkk a wax lu bon. Noonu lay demee de, ndax amul kenn ku ma taxaw ni sama baay bokkul woon ci tarixa sàngam, amul. Te ci la doon dund, te loolu mooy alxuraan ak sunna di lu sell ba lu baax li lépp am ci. Ku ko bëgg a dindi rek, bala nga ni muy wax sëñ diw sàngam, nee ko yow koy bala ko li ngay wax sëñ diw, sa way jur wi la jur moom ku ko jëkk a wax. Kuy wax way juróom, kuy wax way juróom, loolu nag du jar di ko topp. Jeex na. Loolu entre parenthèse rek bu ma dugal ci waxtaan. Dama ko doon wax benn waaye, ma ne ko gis nga jihaad dafa am, jihaadu nafs dafa am, jihaadu jism, ruuxaani, lépp. Sëñ bi nag boo gisee mbiram xaw a mbiram yéeme lool, ku tedd ki Ahmadul Xadim mooy xeetu jihaad yëpp lu def moom. Jihaad ilmi, jihaad nafsi, jihaad, xeetu jihaad bu nekk. Waaw, jàkkaarloog ñoom ci physiquement, jihaad intellectuel, bind téere, jihaad, xeetu jihaad yëpp la dàmbale def ko. Loolu da ci dafay flirter sama kii rek, mais yeneen dinaa ci yeneen waxtaan yu gën a yaatu yi incha allah rabbi. Comme dañoo gëj a déggante rek, mu ne naa dellu si leeral loolu soxna soosu, xamal la ni loolu ngay wax lu jar a teg fi suuf la, te xam naa ni ña ngi ko bokkal sax, gëm naa ni buñ la déggee danañ la ni soxna si lii moom jëru woon wax, ndax demagul fenn te gisagoo ñu defal kii lii bàyyi kii lii. Damaa wax da nga comprendre gul projet bi, xam naa waaw, comprendre goo ko de, waaw, comprendre goo ko de. Te it ni nga réagir du réaction boo xam ne high level la, ku am haut niveau. Non, niveau bi xaw na wàcc na loolu daal, wàcc jombul nag foofu ca ndaje moom mi ngeen koy waxtaanee, dina fa am koo xam ne dina recadrer, xam ne juumte la mu delloo si. Waaw, loolu mënu cee ñàkk. Waaye arabisants yi daal wala arabophone yi daal, buñ nee dañuy def direction des affaires religieuses ci présidence wala ministère des affaires religieuses, lu mu mën a doon, loolu diine yépp a ci bokk, ku ci nekk la cay sa àq. Foofu nag différence bi leen rek, mos naa ko bind ci benn journal Touba Magazine, ne leen nag léegi nit ñi nañ distinguer. Touba tey mooy deuxième ville du Sénégal. Suñ jëloon tey Dakar def fa 10 milliards, il faut obligatoirement dinañ def Touba 6 milliards. Beneen dëkk boo xam ne tolloowul ak Touba, 1 milliard lañ fay mën a def wala 2 milliards. Mais mënoon nit ñëpp dañoo bokk diine rek, kenn ku ci nekk li ma jox ki, déedéet, selon les nombres, nombre bi la, maanaam nombre bi la ñuy calculer population bi. Ndax bu fekkee nag kon am na ñoo xañ ñoo xam ne li ñu naan bopp nangam, bu ñu dee joxe jiw ne bopp bu ne dina am 10 kilo wala nangam wala dina am bërigo wala nangam. Sénégalais bu ne boo xasee judd rek di sénégalais rek, yaa lan te woon nga am benn fan, yaa ak sénégalais yëpp a yem. Donc séddale bi pour mu am équitabilité du question kër diine yëpp, déedéet, kër gu nekk nan nombre ba toll la ñuy xool. Waxuñu daraja jaag, déedéet, mais nombre ba nam toll, population ba ci la ñuy fonctionner ba jox loola. Mi ngi mel ni Dakar, lu tax nga di ko jox 10 milliards te doo ko jox par exemple Mbour, parce que bokkuñu. Doo ko jox Fatick parce que bokkuñu nombre de population. Voilà, loolu itam bu ëllëgee bu ñu tàmbalee liggéey bii na ko nit ñi bàyyi xel, xam ni tey jii dëkk bu nekk bu ñu fa ñëwee lu ñu fa indi daa tolloog la nga xam moo fa nekk ci mbooloom sénégalais.
Lu mat a bàyyi xel, mos naa ko bind bu yàgg, boobu yëpp xewagul. Ñu ci dellusiwaat incha allah rabbi. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Incha allah rabbi, loolu mooy Saxum Touba, seetu murid yi. Dellu siwaatoon rek doon indi leeral ci audio boobu nu dégg, ak itam gën a indi ay précision ci li nga xam ne moom la soxna si wax. Ñu xam ni ñi jàngi woon ci réewi arab yi, xeetu xam-xam moo ne jàng nañ ko. Wax naa leen man mii ci communication, am na ñeneen ñoo xam ne ci agronomie, am na ñoo xam ne ci santé, am na ñoo xam ne ci ingénierie, am na ñoo xam ne ku ne am xeetu diplôme mu ne am nañ ko. Te balaa yàgg léegi buñ ko tàmbalee di ngeen gis compétence yu ñooñu, ndax boole nañ ñaar: jàng diine, xam diine, wëlbatiku jàng li nga xam mooy xam-xamu àdduna, boole ci it am ñoo xam jaar nañ ci daara. Man nitu daara dafa doy war, dafay ko xam ne day xaw a complet daal. Waaw, bu fekkoon ne ma ko waxee noonu. Nun nag li koy firndeel mooy diine, li la won ne diine taxul woon a jóg. Man mii di wax ak yow ni communication laa la wax ne ci laa am maîtrise, mais man dem Arabie Saoudite jàng diine yóbbu ma woon Arabie Saoudite. 79 laa fa dem, def naa fa 11 ans. Li ma doon jàng ci diine ci Tuubaa gii laa ko jànge ak xam-xam ba doy sëkk. Nga xam ne dégg na arab lu ma neex mën naa koo jàngal sama bopp léegi. Jàng naa diine fii ak alxuraan fii ci Tuubaa ba noppi, ba nekk magum jëm, soo ko aventure yu jaar ci àll bi di dem di dem ba yóbbu ba ma demee foofu nag, man diine yóbbu woon Arabie Saoudite. Man science de la communication laa doon jàngi. Tey jii muy ministère ba muy sës ci muy organe bu ma lu mu mën a doon, ku ko mën a jiite ci Sénégal, bu ma la ko jàngalu doo ma ko mën a jàngal, bu ma la ko jàngalu doo ma ko jàngal. Bien que rek wax ji yittewoo ko taxu maa jóg, pour préciser rek. Waaw, ndax tey jii nit njariñ la si boo mënoon tey jii nanga ab poste am ministère nga man la déedéet. Man leneen samay xalaat laa yor, samay xalaat laay mën a jëfandikoo, samay xalaat laay mën a participer. Waaw, di génne xalaat teg, mais jëmmi yooyu bul defee ni li may wax ni déedéet. Waaw, mën naa ma ami xalaat nag yoo xam ni lépp day jëm ci luy jëmale Sénégal kanam. Waaw, loolu ay conseillers la doon ak yeneen ak yeneen, waaye nag bokkut ak ni li may wax ni yëglu déedéet taxul ñu wax. Ndax bu doon loolu kon nag ni tàmbali naa dugg ci yoon yi, xam naa yoon yi bu yàgg jaar naa ci. Waaw, kon li ma wax foofu rek mooy ba may jàngi man diine taxu woon ma dem Arabie Saoudite, te loolu waxoon naa ko ca Abidjan ba may aventurier. Bañ ma laajee ne ma lu tax ngeen bàyyi, man leen damaa jàng li ma war a jàng ba noppi, leneen nag moo tax di dem. Muy boobu science de la communication amul fii université bu ko jàngale fii arab. Ma dem Arabie Saoudite jàng fa, am sama bac, am mention boo ma am, dugg ca faculté boo ma nekk, université bu gën a moderne, ma jàng fa communication. Ay américain di ma jàngal, ay anglais di ma jàngal, ay égyptien di ma jàngal ci biir université bi. Ci ñooñu laa ko jàngee. Ñeneen itam noonu lañ def Égypte, ñii def ko Tunisie, ñii def ko Maroc, mënuma lim ñëpp. Donc yéen li ngeen yaakaar mooy ku jàng arab bu ñëw rek li ma la wax ci jàkka ja la war a jëm, déedéet. Loolu il faut ngeen génne ko seen bopp. Waaw, maanaam ni ngeen nawee tubaab bi wala ngeen nawee occidentaux yi, xam-xam bu ko raw moo nekk ci réew arab yi. Réew arab yi ban làkk la ñuy utiliser fi mu toll nii bu doxal seen réew? Langue arabe la ñuy def. Égypte ñaata lañ def ci ay kiimaan ci wàllu industrie ak wàllu leneen ak leneen. Tunisie gii rek, Maroc gii rek, ci arab la ñuy, arab ci la ñuy doxal seenum réew. Loolu nag yéen ngeen mënut a comprendre, bëgg koo jaawale ak diine. Bien que diine moom da ngay arab da ko dafa tax arab diine l'islam ala kulli haal, waaye nag mënees na ci jànge loo xam ne du jot rek loolu dara. Nooy balu ñëpp ak di bal ñëpp ak incha allah balaa yàgg rek bu soobee Yàlla. Kon mi ngi noonu daal, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf soxna si. Kon ñu dégg ko noonu rek incha allah, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.